Yow naxuloo Dora, déedéet. Dama ne Clara doo apprenti góor jigéen. Yow Clara, gisoo leen ko ci benn réseau wala ci benn fenn muy feeñ di topp benn góor jigéen, ñuy ànd naan dañuy def ay émission ak ay yu kenn xamul. Déedéet, Clara du apprenti góor jigéen laa la wax. Dama ne Clara du apprenti góor jigéen. Lim yor moom moo ko moom, mosul liggéeyal kenn, boppam lay liggéeyal, di fay ay nit, jël ay employé di leen fay, yor entreprise am, soxlawul xaalisu kenn. Dama ne Clara, jëkkëram bi mu nekkee ci ay jafe-jafe, kenn mësu koo gis ci réseau yi, musta Snap, musta TikTok, musta feeñ télé. Ndax nag day naqarlu jëkkëram. Il faut être une vraie pétasse pour sa jëkkër nekk ci naqar ngay nekk ci réseau yi naan da ngay snap. Aaday Sénégal xamut loolu. Sénégalais yi, wax leen ak man, man maay wax ak yéen, man sëñ Bada ki man Mara du peuple. Dama ne sa jëkkër mi ngi kaso, ngay génn ci télé yi wala ngay génn ci snap yi wala ngay génn ci TikTok yi te sa jëkkër nekk ci kaso. Il faut être une vraie pétasse pour nga def loolu. Maanaam il faut nga nekk doomiraam pire dëgg pour mën a def loolu. Ndax ñun Sénégal suñu aada xamut loolu. Bu doon tubaab bi sax xamuñu ko, même bandits yi dans les mafias sax xamuñu loolu. Dañu xam soutenir sa nit. Même les militaires, li lay njëkk a jàngal mooy bu ngeen dee guerre ba nu rey sa coéquipier, bu fa bàyyi corps ba, jëlal corps bi nga yóbbaale ko. Sakkantum ak jëkkër. Jëkkër dafa am doole, jëkkër dafa fort, jëkkër du ay caaxaan. Jëkkër dafa fort, du ay caaxaan. Ndax da ngeen a bokk loo xam ne mënatu leen ko séddoo. Clara yor jëkkëram, jëkkëram nekk ci naqar, muy génn ci réseau yi, non, jamais. Loolu il faut être une vraie pétasse laa wax, doomi xaram pire pour nga mën a def loolu. Kon Clara nit ku baax la. Dama ne mère bii dañ koo takk, defal ko anytime, xewal ko, fase ko, takkaat ko, defal ko anytime. Jeeg bii, mère bi ngeen a gis, boppam dafa baax, yorut bopp bu bon ban koy takk-takk suuf ñu naan moom laa du moom. Déedéet, doom ju mu jur Dooraa ko jur. Kaa ma nettali leen benn affaire, dama leen di nettali man li tax moo leen di wax ne moytu leen góor ñi awra bu ay gaaf. Dama gis sama benn xarit bu signé woon pro nekk ca Amérique, signé pro nekk ca Amérique, nekk basketteur bu mag, àdduna xam ko. Mu takk fi benn xale bu jigéen. Bi mu ko takkee quelques mois, accidenté na. Première division la nekkoon, ñu yóbbu ko troisième division. Dafa am awra yi ay gaaf. Su ma leen ko waxee ngeen gëm ma. Te li may wax nii, ku ma ci jël ci suuf ma leeralal la ko, wax la ko, wax la seen tur nu mu tudd. Barke yonent bi, dafa am ñoo xam ne ku dugg ci ñoom gaare doo dem, parce que duñ ay nit ñu baax, duñu ay sëykat. Ndax koo xam ne sa àdduna yëpp da nga ko cagatu, sa juddu baaxul, loolu dafa leer. Sa àdduna yëpp da nga ko cagatu, am jëkkër am far, dafa leer. Li may wax nii dafa leer, man du ma waxantu. Man ci réew mi laa dëkk, du ma waxantu. Kii 20 at daanaka la def ak Doro Gueye, xat ma sa damu, kenn mësu koo dégg ba léegi nii mu génn ci télé wala taxaw ci réseau yi di wax wax ju ñaaw ci Doro. Amul. Dafa jàpp njàmburam, parce que nag li mu def nii dafa nekk ci dëgg. Xam nga ndax mu nekk ci dëgg? Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, dafa ñëw taxaw ne jullit ñee, kii tëdd, Yàlla li mu ko yónnoon mission mat na sëkk, yokku ci wàññiwu ci. Léegi nag ñun ñoo ci des, man ngeen jiital, man maay xalifa gi, waaye fekk maa ngeen jiitu di nekk ci yoon ngeen topp ma, waaye bu ma nekkul ci yoon ngeen bàyyi ma. Waaw, mère bi nga Clara amu ci, amul droit. Bu demee ànd ak jëkkëram ba xàmmeetul jëkkëram, li ko yoon sant, l'islam sant ko ko, loi tubaab bi sant ko ko, mooy mu reculer taxaw xaar. Loolu am na ci droit, dafay reculer taxaw xaar, parce que kenn du yàq personnalité am, kenn du yàq dignité am. Dama ne am na ñoo xam ne doo sukkandoog ci ñoom, ci ñoom ndab, doo bokk ak ñoom ndab, parce que li ñu yor awra bu ay gaf baaxul te ay caganan. Yow di nga kenn kan mooy nangu ci Sénégal, ci réew mi wala ci tubaab bi sax? Yow kan mooy nangu laa wax? Ban sénégalais mooy nangu sa jëkkër dem di takk caga? Dama leen laaj, ban sénégalais mooy nangu sa jëkkër dem di takk caga? Ban sénégalais moo koy nangu? Man maay wax ak yéen, ban sénégalais mooy nangu loolu? Amul, amul sénégalais buy nangu loolu. Kon Clara lii mu def mooy fulla. Mais nag dama ne mère bi kenn dabagu ko ci Dora.
Gisaguma ko. Maire bii kenn dabboogu ko ci Dora Gueye, amagut. Fi ko Doro teg tegu fa kenn. Kenn dabagu ko ci Doro. Dañ koo takk fan ko war a takkee, fësal ko ba mu leer, defal ko xew, ngénte ko. Am na ñoo xamante ni Yàllaa leen nattu, duñ leen céetal, duñ leen ngénte. Ay gaaf, ay gaaf, ay gaaf weesuwul loolu. Maanaam duñ leen xewal, du leen ngénte. Xanaa xamu ne am na ñoo xam ne bis boo leen ngéntelee wala nga céetal leen, dee fa yàllaawu. Moo tax am na góor ñoo xam ne dañ leen di teel a wax loolu, ñu xam ko. Kenn du leen céetal, kenn du leen ngénteel, doo leen ko dégg. Dégg vidéo bii ñu ne vidéo ngénte diw la, du am. Dem leen xool Clara nag. Laay lay la laa laaw la cat subaana ma làmbi. Yaa jig Doro nag, jigoo ko, jigoo ko sax ndànk. Dama ne yaa jig Alaaji Doro Gueye. Doro defal lu ne Clara, nga defal ko lu ne ci àdduna, sagal sa jëkkër. Musoo koo teg ci internet bi di wax, di ko xas, di ko wax ay bal. Musoo koo teg ci internet bi di wax naka su dul noonu. Musoo fay ay influenceur ñuy génn di yàq kii wala kaa. Nekkoo ci yooyu, nekkoo ci domaine boobu. Moo tax Kaliphone Sall dëmm la, c'est normal mu wax mu defee noonu. Ndax bi ngay nekk ak Doro Gueye, réew mi di tàng, Kaliphone Sall jël yaay Ousmane Sonko di ko taf, di ko saaga. Bi mu ñëwee sa kër, da nga ko dàq, ne ko kii du fi dugg, parce que man du ma ànd ak kuy jël ay nit di leen saaga. Ba sa jëkkër jàpp ne yow patriote nga te doo patriote. Ba jëkkëram jàpp ne Clara waa Pastef la. Loolu ñoom ñaar werante nañ ci, jàppante nañ ci, parce que Dora dafa jàpp ne Clara moom waa Pastef la. Bu ko neexee nekk waa Pastef, bu ko neexee nekk lu ne, man sama yoon nekku ci, awma ci problème. Fu ko neex mën na far, parce que ki ko arrangé mu ànd ak moom. Moom mooy xool ki ko gëm ak ki mu bëgg mu ànd ak moom. Li gën a metti ci àdduna ci Kaliphone Sall, loolu da cee bokk. Ndax bi mu fiy nekk moom, bi mu ñëwee da koo dàq. Ndax bu leen fàtte ne Kaliphone bi mu ñëwee Sénégal am na gel bu mu fi ëmbaloon, benn mbindaan, jànq. Jànq bu doon liggéeyee fi mu dëkkoon seen kër ci suuf, jànq ba fa doon liggéeyee la Kaliphone ëmbal. Bi mu ko ëmbalee, tuddeewul doom ji baayam, tuddeewul doom ji magam, tuddeewul doom ji rakkam, déedéet. Doro Gueye mii la ko tuddee, maanaam turandoom la ko tuddee. Turandoo baa ngi fii Sénégal. Te jànq ba xawma ban dëkk nañ dëkk nga ci dëkk àll yi, mais turandoo baa ngi fii. Jabar ji mbindaan la, day jànq. Moom au lieu mu ñëw toppatoo doomam, wala mu xool nu mu jëlee doomam jox ko magam bu jigéen mu téye ko, wala mu jël doomam jox ko nijaayam wala ay rakkam, mu bàyyi fi doomam ji muy sonn mook jànq bi. Te yow nga nekk ba France di lijjanti ay sëyu jàmbur rek, problème mu jàmbur. Clara jigéen ju baax la, kenn mënu ko yàq ci réew mi. Awraam ayut gaaf, déedéet. Kii li mu yor ayut gaaf. Yàlla nañu Yàlla musal ci awra bu ay gaaf. Baaxut. Dee leen ko muslu, sénégalais yi, man maay wax ak yéen. Dee leen muslu loolu. Kon Clara li mu yore moom moo ko moom, kenn mënu koo xas. Da ko liggéey, ñaq ko, yor ay entreprise am, yor ay usine am ci réew mi fii Sénégal, di buum di bombi, nekk jigéen nag. Bu demee ba gisul lum xam, day taxaw toog seetaan. Parce que góor ñi léeg-léeg lu mel noonu da leen dal. Léeg-léeg mën nañoo jékki-jékki yenu benn mbalit te duñ xam lu leen ko yenu loo sax. Ndax yaa ma gën a xam, réew mi moom dañoo bëri pexe. Réew mi dañoo bëri pexe. Clara mi ngeen di gis ci Alaaji Doora la mës a yem. Mosoo leen ko dégg mu ne dafa am jëkkër am far. Te bés bu set ngeen dégg ko fi. Bis bu set ngeen dégg ko fi. Doom jum jur, nee naa leen Clara Dooraa ko jur. Musuñ cee werante ci réew mi, loolu amut. Te lu leen li ci am loolu dinaa ci ñëw après. Dinaa ko leeral kaay ba mu leer nañ mel ni midi. Ngeen xam ne ñii ay purux nan, duñ ay nit ñu baax. Maanaam ay complot kat nan. Fi mu toll nii Doora rek moo mën a defaraat avenir am, moo mën a xam boppam, xam fan lay teg tànkam. Billaahi, am na caga yoo xamante ne Doora, ah, baax na. Am na ci loo xamante ne du ma ko waxagum sax. Dafa am loo xamante ne nii Sidi Ibrahima Fall laa leen waatal ne mënaguma ko waxagum. Mais man du ma bàyyi. Man sëñ Bada Kéemaan, man du ma bàyyi te du ma en arrière.
Te du ma négocier. Man du ma négocier ak caga, du ma négocier ak un imbécile, du ma négocier ak yow. Te nag lu ma góobee gar ko ci. Ragaluma kaso de, tooñ laa ragal, mais ragaluma loolu. Pour jaay ma doole nii, def ma ko nii, amul problème, sëñ Fallou, mais damay génn. Te réew mi su ma ci naree xat, ma def ni Baye Niass defoon, génn réew mi, dem ba wuti doole, ba am doole, duggaat ci réew mi. 2100 personnes maay wax ak yéen, déglu leen su baax sëñ Bada lim leen wax, ngeen dugg seen bopp. Man xam naa fi ma nekk, xam naa fa ma jëm. Dama ne suñ ma naree xatal ci réew mi, ma def ni Baye Niass defoon, borom gàmmu gii di ñëwaat incha Allah rabi, génn réew mi, dem wuti doole ba am doole, ñëwaat toog ci réew mi. Mais man du ma bàyyi, du ma en arrière, te du ma ñaan, te du ma négocier. Ñaanu ma, négocier wu ma. Man sama 9 mois ci kaso bi dama koo tëdd, musuma ñaan kenn dara. Billaahi, comme ni gars yi def, dem ñaan wala def interview ni ñaan, musuma ko def. Sénégalais yu bëri nga doon ma xamut. Xanaa xamoo ne man ma tooñ la, woo la téléphone, nga ne ma: "Ah, man dama laa tooñ, maa ngi jéggalu." Moo gën a sedd, moo gën a sedd ci man. Bu la loolu xasee raw ci man, jeex na. Mën naa laa woo sax ne la: "Ah, maa ngi tooñ de," nga ne mett na la, man la xaaral ma génn defal la vidéo, baalu la. Mais kantaa nga bëgg ma tooñar bi, loolu sax dootoo ko am ci man. Ak koo mën a doon ci réew mi nga, dama bëgg rek sénégalais yi déglu ma. Nekkuma Europe, dawuma de, maa ngi Sénégal gii. Mën naa génn nga, xam nga génn réew moom yomb na. Mën naa génn, mën naa génn vite fait dem, mais ñoruma saf, ñoruma Sénégal nag moom lu bari safuma fi. Sénégal lu bari safuma fi. Mais dama ne su ma naree man sonal man fat, xam naa ni may def, awuma problème boobu. Te nag gëm naa sama justice réew ka ne kun fi jaay doole danañ leeral doole ji, danañ ko leeral ba mu leer, ndax man procès laa nekk te man dan maa sosal, waxal ma ay bal comme ni ñuy sosalee kii di Clara, ni ñu koy sosalee, di ko fenal, di ko duulal ci réew mi, di fay ay influenceur. Man noonu noonu nan ma duulalee man, waxal ma. Te loolu danaa ci ñëw nag, loolu ñëwaguma ci de. Loolu après la, procès bi bu jeexee après la. Bu yeboo ngeen dagg ko, ngeen dégg ko, mu amul problème. Maa ko wax, man dawuma ci dara. Dama ne li ngeen ma duulal dafay leer. Li ngeen may duulal, Sénégal yi dañ koy xam. Billaahi, barke Sidi Ibrahima Fall, du ma daw. Barke Alxuraanul Karim, maa ko wax, 2100 personnes ñoo may seetaan. Dagg leen ngeen yóbbu ko police fu leen neex. Barke Seydina Mohamed, du ma dellu ginnaaw, du ma daw. Rayu ma nit, jaayu ma yàmba, violé wu ma, amul problème. Heure bu ngeen bëggee mën ngeen ma téye ci kaso bi, damay génn. Te heure bu ma génnee xam naa ni may def. Awma problème boobu, I don't care. Te am naa yaakaar ci suma justice réew que ne dootuñu ma jaayati doole. Am naa ci yaakaar bu baax laa wax. Ndax nga kenn ku ne buñ la tooñee da ngay dem ci yoon. Mais quant à man, tooñ nan ba pare, def ma li may def, su ma paree man tamit damay dellu ci yoon. Bu ko yoon fajee baax na, bu ko yoon fajut ma xam ni may def man sëñ Bada. Man déggoo ma de, su ko yoon fajut man ma xam ni may def man sëñ Bada, mais du ma daw yoota. Barke Sidi Ibrahima Fall, su ma namee daw wala ma en arrière, yàlla na yàlla naa faatu léegi. Billaahi, du ma daw. Barke Alxuraan Karim, te du ma yëngatu, du ma cuub sama drapeau, du ma taxaw di jéggalu. Barke Sidi Ibrahima Fall, donte delluwaat naa kaso laa wax, du ma daw, du ma en arrière. Su ma xaaree, su ma génnee, xaar leen ma. Suñ ma jaayatee doole ma génn réew mi, du ma fi toog. Suñ ma jaayatee doole fii ci Sénégal ma génn réew mi. Danaa tëdd ci kaso bi ci ngor ak ci diine nga, du ma ko yàkkamti. Danaa ko tëddaat ci ngor ak ci diine ba mu jeex. Su ma jeexee ma génn réew mi, def ni samay morom. Mais man kenn du ma jaay doole ci réew. Musuma daw, musuma dawal sama moroomu géer ma sama ak sama jigéen. Du ma daw. Du police bii moo may dawloo, wala du kaso bii Rëbës moo may dawloo man di ma en arrière. Barke Sidi Ibrahima Fall, du Rëbës moo may en arrière. Barke Alxuraanul Karim, lenn laay bañ, ne naa leen tooñ, te ku ma tooñ dinaa la jéggalu moom. Waaw, jéggalu moom naa la ko def. Dinaa la woo téléphone bu ma la mënta jot, ñëw ba ci yow wala nangam, ne la: "Ah, maa ngi jéggalu." Man moom loolu moom dama koy def. Loolu la ma Sénégal ñëpp xamee. Gis nga loolu ma leen wax dafa nekk ci man, dama ko gëm. Parce que man dama gëm ni nit boo tooñee da ngay jéggalu. Mais du police moo ma tax a jéggalu de, wala gendarmerie wala fële, déedéet. Dama la koy wax nii ñu jàkkaarloo. Boo bañee loolu, nga tëb loolu, nga dem def leneen, ñu def leneen maag yow, ñu dem ci guerre boobu. Mais du ma en arrière. Am na ñoo xam ne fii yàgg naa leen tooñ, taxaw ne leen maa ngi jéggalu. Mais est-ce que ñii ma porté plainte mës ngeen a dégg man leen maa ngi jéggalu wala di raam di jëm ci ñoom? Du ma ko def parce que c'est des bullshit. Du ma def loolu, du ma defal loolu bullshit, déedéet. Xam nga kan laay defal loolu? Koo xam ne man sëñ Bada, man dama ko tooñ, ma xam ne man tooñ naa ko te moom buggut tooñ ma koy tooñ, ma ne ko maa ngi jéggalu, dootuma ko defati te dootuma ko tooñati mukk. Nga man noonu lay doxee, damay pare sa affaire, dootuma la tooñati mukk.
Man nag kenn du ma porte plainte ba pare di dox ci réew mi nu mu la neexee de. Ah, ñi ma porte plainte ñëpp, loo ci gis koo mës a dégg mu porte ma plainte, déggatoo ko. Xanaa xamoon ne Mami Cobra mu njëkk a porte plainte ci réew mi, ñuy wax muy bañ, da ngeen koo déggati. Fay na ca fayu njëkk ya, parce que man damay xeex saayir di xeex baatin. Man su ma duggee ci kaso bi sax, man su ma duggee ci kaso bi sax, man su ma duggee ci kaso bi sax laa gën. Dama xam ni ñuy xeexee, xam arme yi, dama ko xam. Billaahi, dama mën def cinéma nii rek, toog seen kanam nii, def samay affaire nii, xam nga, ràcc def samay semblant nii, mais dama xam ni ñuy xeexee. Benn sëriñ dàqu man ni ñuy xeexee. Amul sëriñ booy mën a fay 10 millions wala 20 millions mu dàq ma man ni ñuy xeexee. Déggoo ma de, maa ngi man maay wax ak yéen. Dagg leen lii may wax ak yéen, ngeen yóbbu ko. Xeex ba xeex jeex day fekk nga xam ko. Te ci man ci Alxuraan ji laay sukkandikoo di def li may def ak yéen. Mosoo leen dégg nit ak ma porté plainte am jàmm ci réew mi, doo ko def. Parce que duma la ko may, ndax man damay xeex saa yëreloo baatinam. Mais Doro mi kii merci waay. Doro mi, xanaa xamoon ne maag Doro ñoo bokk juge. Maag Doro Gueye ñoo bokk benn juge. Gis nga juge bi ma woon, biñ ci tegee 2 mois, ki ma portoon plainte nan woo Doro. Maag Doro bokk benn juge, muy troisième cabinet, ñoo ko bokkoon. Ma ba ko fa nga génn ci juge boobu. Juge boobu seqatuñ dara maag moom, ndax sama dossier jóge na ci moom bu yàgg. Leneen la ñuy waxati, leneen la ñuy waxati. Man kenn du ma porter plainte di baax na ci réew mënta nekk, ndax damay xeex saa yaram baatinam. Sëriñ bu la neex demal nga engagé ko. Sëriñ laa de, damay dof dof lu nii rek di lijjën sama bopp ak di laal lu ma war a laal ak lu ma warta laal. Yaa ngi may dégg, ak lu jot ak lu jotut. Mais kenn gënumaa xam ni ngay xeexee mystiquement laa wax, saayiran wa baatinan du am. Man benn nit ku baax mosoo leen ko gis mooy porte plainte. Nit ku am dara, ku am toq nar a avancé, say mbir nar a dox, non, doo laal sëñ Bada Kéemaan, doo ko porte plainte. Sëñ Bada bu la tooñee rek naan ko tooñ nga ma, sëñ Bada woo la, jéggalu la, mu jeex te dootu ko defati. Mais gat sa gat sa waaye nan ci dem. Man du ma en arrière, du ma bàyyi, du ma daw, du ma daay, te ragaluma loolu. Kaso bee ay nit a fa nekk, gënuñu ma. Kaso bee ay nit a fa nekk te ay nit ñu baax ñoo fa nekk, te jaamu Yàlla moo fa nekk, doxal moo fa nekk, barke yonent bi. Mais maire bii, man damaa bëgg maire bii. Maire bii gàcce ngalaam. Maire boo xam te ne buñ la takkee xewal la, buñ la fasee yóbbu la boîte, buñ la takkaatee defal la anytime, xewal la, àdduna bi yëg ko, nga jàpp dat, say nit ñëw. Ah, maire boobu de yaakaar naa waroon namoo dara de, namoo dara de. Man kay li ma mënta comprendre mooy nekk xale bu ndaw, ah, buñ la takkee ne la kaa ñu bébé, kaa ñu takkal takk suuf, mais kooku nobbu la. Góor gu lay wax loolu, non, nobbu la, kooku bugg la. Góor dëgg bu la bëggee da lay teral. Góor dëgg su la bëggee da lay teral, say dëgg nawle ñu xam yow yaay kan ak lan ngay peser. Kooku bëggu la, déedéet. Góor du doxee noonu, amul benn góor buy doxee noonu. Seet leen baax ba ñuy xam jigéen ju baax ba jigéen ju baax ba léegi nii may wax ak yéen, jigéen duñ fi mës a takk dañ koo jàppal dat. Waaw, defar ay hôtesse, defar lépp, def méridien, def lépp, dem méridien, def anytime bu saf-saf. Man xale bu ñu fi mës a takk dañ koo defal loolu. Bañ nañ ko ba sax sëñ Fallou Mbàkke bi muy wax ci can yi, ci jànq yi la tàmbale, ñëw ci ñi sëy ba pare tas, ñëw ci ba pare ci meer yi. Maanaam canuk jànq moo ëpp doole canuk meer. Waaye mais canu meer goo xamante ne canu meer gi ëpp doole canu gone gi. Ah, man de bu dee gëm nga sa bopp, man dina ma jaaxal de. Ah, bu dee gëm nga sa bopp, man loolu dana ma jaaxal de. Loolu de xam naa ne xale bu gëm boppam xanaa normalement du ko def. Maire daal, ñun maire daal, wax dëgg Yàlla, ñun maire moom, ah, maire yaa fi nekk. Maire Clara, waaye maire Clara, dama ne yaa fi nekk. Yàlla nañu Yàlla musal ci awra yi ay gaaf yi, awra yoo xam ne ku leen takk dellu ginnaaw, awra yoo xamante ne ku leen takk dugg kaso, awra yoo xamante ne ku leen takk ñu nangu say alal, nangu say bien. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Te gis nañ ko fi, gisati ko fi. Xam nga bu doon benn la sax ñu ne d'accord. Li tax man leen awra bu ay gaaf am na.
Man xam naa benn femme boo xam te ne fii la dëkk, femme bi fii la dëkk, femme bi njëkk naa am jëkkër. Femme bi borom awra bu ay gaaf la, njëkk na am jëkkër, mi ngi tudd Mami, dëkk fii. Mami la tudd, dëkk fii. Yéen a may dégg. Njëkk na am jëkkër, benn boy pro moo ko takk. Boy première division la nekkoon, bi mu ko takkee troisième division la dem. Maa la wax loolu. Amaat na jëkkër, beneen jëkkër ji ko takkaat encore dafa daanuwaat, ci ay problème la nekk, tolof tolof ba nëgë ni si may wax ak yéen. Am na ñoo xam ne ku leen takk daanu. Nga bu doon benn yoon la sax, ma ne Mami garaawut, xam naa ne lu tombe la, lu war a am la. Mais Mami, jëkkër ju takk dellu ginnaaw, mbaa nga dugg kaso wala nga génn réew mi rek. Youssou Ndour way na ko de, Youssou Ndour way na ko. Am na ñoo xam ne ku leen rey génnum réew, mais am na ñoo xam ne nii ku leen takk non faaw nga génnum réew. Barke yonent bi. Moo tax man leen Mami, man Mami moom vraiment, Mami moom non, dootuma ko wutal jëkkër moom, pare naa ci, parce que jëkkër ju ko takk daanu. Te moom Mami dafa yemul ci jëkkëram. Benn Mami benn booy la topp, te booy bi góor jigéen la. Ñoom ñaar ñooy nekk ci réseau yi. Bu ngeen dee seetaat seet léeg-léeg damay live di ko invité. Ñoom ñaar ñooy nekk ci réseau yi di wëndëng wëndëng gi. Maanaam Mami moom ab góor jigéen daanaka lay àndal, maanaam gëmul boppam. Dama ne te chaque jour ma ne ko Mami, mu ne waa, ma ne ko comme Yàlla def na ay am nga jëkkër, sa jëkkër dafa nekk ci ay tolof tolof, sa jëkkër fi mu toll nii ñëpp ñu ngi naan yow sa lëf li dafa ay gaaf. Yaa ngi may dégg? Parce que la njëkk a takk dafa daanu, kii takkaat la daanu. Waa léegi yaa xayram mulaati, munoo bàyyi émission yi ngay def, parce que Sénégal dañu aadawoo sa jëkkër bu nekkee ci tolof tolof, surtout ñun nin ragalee kaso. Sa jëkkër bu nekkee ci tolof tolof, nekk ci kaso yu mel noonu, wax dëgg Yàlla émission yëpp da nga ko war a arrêté. Da ngay gis sax léeg-léeg yenn Sénégalais yi dañuy muuru, ndeysaan, fu ñuy génnati dañuy muuru silwi si yiw, dem julli di ñaan Yàlla seen jëkkër Yàlla teggil ko nattu bi, parce que Yàlla mën na leen a rus ñoom seen jabar yi. Mais Mami, télé bu ne nga ne fa naam daraame, ànd ak góor jigéen boobu rek di wër ci télé yi, ci plateau yi, chaque jour que jëfee loolu nga, te sa jëkkër nekk ci naqar te xamoo fu muy mujjee. Am loo xam ne dafa ñaaw. Il faut être un vrai imbécile pour faire ça. Mami, bàyyi li ngay def, lii du yëfu nit. Wa ilaa sax Mami, yow da nga gëm sa bopp, nee nga am nga talent, nee nga yow doo maire, parce que man maire bi wax dëgg Yàlla lu muy def moo koy defal boppam, moom kese ngay gis. Mais yow jànq nga, xale nga boo xamante ni yow boo taxawee ci réseau yi sax di def émission, foog nga ànd ak góor jigéen. Maanaam yow kese mënoo présenter sa émission, maanaam yow kese amoo émission. Kon kay yow bàyyi li ngay def, parce que man gis naa fi Amina Poté. Amina Poté jigéen la te day def émission, mais moom kese moo koy def, àndul ak benn góor, àndul ak benn góor jigéen, moom kese mooy def émission parce que gëm na boppam. Mais ki nga xamante ne yow Mami munoo def émission, gëmuloo gëmoo sa bopp. Émission foog nga ànd ak nit parce que gëmoo sa bopp. Kon ça veut dire du sa émission. Il faut nga gëm sa bopp, créer sa émission bopp, di ko def, def ni Bijou Ngoné, def ni Bijou Ngoné. Bu dee gëm nga sa bopp, bu dee nga war a peser sa bopp, xool ndax yow Sénégalais si bëgg nañ la wala bëgguñu la. Mais damaa jàpp ne gëmoo sa bopp, mais waroon nga peser sa bopp pour man, xool ndax Sénégalais yi bëgg na la wala bëgguñu la, nga créer sa plateau bopp, def sa émission bopp. Mais yow mënuloo ko parce que amoo compétence bi, parce que amoo maturité bi, sa bopp matul, munoo wax, munoo communiquer, tu ne peux pas communiquer toi seul, tu ne peux pas, mënuloo ko. Mami, arrêtel, bàyyi li ngay def, c'est pas bon, c'est pas bon, baaxul boobu foofu baaxul. Arrêté Mami, sa jëkkër dafa nekk ci naqar, bul defati émission, demal nga muuru, julli, jàpp, ñaan sa borom Yàlla teggil ko nattu bi, moo gën ngay nekk naan da ngay def ay émission. C'est honteux, dafa ñaaw. Il faut être, non mais c'est vrai, il faut être une vraie pétasse pour nga def loolu, parce que sa jëkkër mënul nekk ci naqar, say mbokki jëkkër nekk ci naqar, say xaritu jëkkër nekk ci naqar, say doomu jëkkër nekk ci gàcca. Mën naa ne gàcca sax la, parce que ñu ne kat nangam sa jëkkër affaire de vol nañ koy jiiñ ak nangam ak kërëm kërëm yu kenn xamul, dafa daw, anamu dañ ko doon wër, ay moroomu góoram ñoo ko doon wër mu daw. Xam nga loolu rek déjà image boobu dafa ñaaw. À chaque fois Mami boo toogee ñu lay seetaan, ñëpp seen xel ci yow lay dem, ci jëkkër ji. Arrêté, génnal ci loolu, génnal ci loolu. Bu dee amoo kilifa wala amoo ay conseil, arrêté.
Ku la wax ne loolu neex na sa jëkkër, neexul sa jëkkër. Non, yéen ñi may seetaan, 2500 personnes yi may seetaan, kenn ku ne na ko xool ci boppam. Maanaam kenn ku ne na ko xool ci boppam. Yéen góor ñi, yéen laay waxal ak jigéen ñi. Yow ku góor ki, yow nan la jàpp nga nekk kaso, sa jabar continuer nekk ci TikTok bi di sana bak di ñamme ñamme di melli melli? Est-ce que ça va te faire plaisir? Da ngay xam ne kon kii bugg la, c'est pas vrai, parce que yëgul li nga nekk ban naqar bi. Te jàpp naa ne yéen ñaar seen naqar yéen a ko war a bokk, naqar bi yéen ñaar yéen a ko war a partager ba nga génn. Loolu dafa leer. Kon arrêtez. Non mais c'est vrai, il faut être une vraie tâche pour nga def loolu. Doomi xaram dëgg, une imbécile dëgg pour nga mën a taxaw def loolu. Eh, du ma ragal, barke Seydina Muhammad, du ma ragal, barke Seydina Muhammad, du ma ragal. Man ma tooñ la ne la baal ma, nga baal ma, ah, moo gën a sedd. Man leneen loo ma def dama naan la merde, merde laal, merde ngay dégg. Après merde rek ngay dégg, mënoo dégg leneen. Merci moom doo ko dégg. Du ma ragal. Mais nag bala may xeex dinaa négocier ak yow. Man bala may xeex, man noonu la ma Yàlla bindee. Man boo ma kojoon ci mbedd mi nii, bala may xeex ak yow dinaa négocier ak yow, naxtaan naxtaan. Mais bu demee ba ëpp loxo, man la merde nga. Waa merde, merde. Man sénégalais laa, ci réew mi laa dëkk, dawuma daayuma, kenn mënu ma xoqatal. I don't care. Li ma leen wax rek, jaayuma yàmba, naanuma sàngara, ah, yu bon yëpp defuma ko. Tëj boo gis tijjee ciy topp. Loolu biir Rebeuss laa doon toog di ko wax. Tëj boo gis tijjee ciy topp. Boo bàyyiwu rek du ma bàyyi. I don't care. Man sama xeex man kese mën naa ko xeex, ragaluma ma ciy dugal kenn, solo lu ma kenn. Mais maire bi moom, Kaliphone Sall, dëmm bi yàq deram. Waay waay waay, teela la alerte waay. Maire bi munoo yàq deram. Nit ku baax a ngi ni, ku Yàlla baaxal a ngi ni, kuy liggéey, yor ay entreprise am, produire fi ay film, def ay théâtre, yóbbu fi nit ay biir si waykat sénégalais yëpp, créer ay emploi. Dafa créer emploi. Ci lan ngeen ko mën a waxal ci réew mi? Lim fi def ci réew mi, Californie musoo ko def. Yàgg la jël xaalisam di la ko may. Nga jël sa doom tuddee ko Alaaji Doora Gay, sa doomu ëmbal ji nekk fii Sénégal. Tuddee woo ko sa baay, tuddee woo ko sa rakk, tuddee woo ko sa mag, nga jël ko tuddee ko Dora, parce que jamono yooyu Dora mi ngi ci nguur gi di donkaase tewu. Xalaat nga boo ko tuddee woo nga am fa benn 500 000 wala benn 1 million valise, nga ne xaaral nga tuddee ko ko. Yow daal maanaam da nga yombal say mbir. Yow Kaliphone Sall, tëdd nga boobu di xàll mbindaan bi, mbindaan bi yomb na la, parce que boobu jóge nga France, yaa ngi liggéey sa appartement, ànd ak nguur gi, nga ndax mbindaan bi tëddee ko mu ëmb fa, nga jël doom ji ne xaaral ma tuddee ko Dora. Noo financé yow daal, financé woo dara, financé woo dara. Maanaam boo ko jolle nga ba sa xol sedd, jël doom ji tuddee ko Alaaji Dora Gueye, tuddee woo ko sa mbokk, parce que sa doom doo ko tuddee sa mbokk, ndax boobu xaalis ngay wër, bii ngay wër moo waral jamono ji nga dugg ci ket yi. Léegi da ngay wër di ket, kaay ñu ketal kii parce que kii dafa sonn. Boo amee 1 million wàcce ko, woo ko téléphone ci suuf ne ko ah sa waay kat nangam ak nangam, 200 ngay jël. Wala bala muy dugg ci appel bi, bala nga koy ketal ne ko ah nii lay demee ak nii. Looloo fi am. Te xanaa xamoo ne sénégalais yi loolee di def ak ñoom na leer. Barke Sidi Ibrahima Fall, man looloo tax nanguwuma ket. Man dama xam sama bopp, jubuma, moo tax du ma ket, du ma ketal kenn. Lu ma am nag, lu ma Yàlla may ma jël. Ku ma ci mën a dimbale te Yàlla tax, ma dimbale la te Yàlla tax. Mais man du ma ketal kenn parce que jubuma. Te sénégalais looy def ak ñoom na leer, parce que gis nga ket bi ngay def di def ak ñoom du yàgg dara de. Ñoom ñëpp dañuy dajalowaat ñëw ci sëñ Bada Kéemaan naan sëñ Bada, xam nga, est-ce que xam nga ne Kaliphone Sall joxu moon sama xarit nangam comme ni ñu def birki démb tons? Est-ce que xam nga ne nangam ak nangam sëñ Bada, preuve yaa ngi nii, indil ma preuve yëpp tegal ma ko, sa der yàqu. Sénégalais yi lépp looy def ak ñoom ñu leer. Sénégalais dafa yeewu, dafa muus, mën nañoo sonn peeru sonn bu ne ñëw ci yow jooytu la, nangoo nekk sax sa jaam di raam di sukk. Mais buñ paree ci yow, buñ amee ci leen bëgg ci yow, nga xam ne ñii doon sukk sa kanam di jooy seen problème di la ko jooytu, non bëgguñu la, sequñu ak yow dara. Barke si di Ibrahima Fall, moo tax du ma ket, du ma ket ci réew mi, xalaatuma ko. Yàlla na ma ci Yàlla musal ci ñi ma koy defloo. Du ma ko def, du samay affaire. Dama xam sénégalais ñi lay approché ak ñi yëg sa live ñëpp naan la non sëñ Bada kay da ngaa war a ket, da ngaa war a dugg ci affaire bi, ñoo lay njëkk a taxaw yàq sa ndey. Du ma ko def. Léegi nga Kaliphone, yow loolu nga bëgg a def dund ah pour ket, pour mën a fay sa appartement. Temps yi da ngay sañse rek, gars yi dégg naa gars yi di ko wax, temps yi da ngay sañse, temps yi moom Yére bu rafet yaa ngi sol, dàll bu rafet yaa ngi sol, xaaf bu rafet yaa ngi sol. Temps yi moom yaa ngi sanc rek parce que yaa ngi mos. Wax dëgg Yàlla, affaire yi moom dafa neex. Gis nañ fi xel bu sell, gis nañ fi tons. Waaw, appartement bi lépp, macha Allah, ñun gis nañ lépp. Continuer ko noonu rek, Yàlla baax na. Continuer ko noonu rek. Waaw, léegi nag beneen bi ci tege mooy mu ñëwaat ci Clara, ndeysaan, maire bi nga xam ne dafa am jom, am fulla, macha Allah, kaar kaar ah.